Njàng mi ak tolluwaayam gën a fës tey ci yéenekaay yi. Sud Quotidien xëye xiini mi niggi ci jamono yu Serigne Mbaye Thiam di xamle ne ñeent ci juróom-benn di syndicat yu G6 dogal nañu dakkal grève bi, am ci ay syndicalistes yuy jóg weddi ba mu set, donte nag syndicat yi di SNELAS FC ak SELS, Sud Quotidien nee na ci ndimbalu Tiwaawoon dakkal nanu seen ab grève. Cheikh Mbow njiital ko si def ba tey ak yéenekaay bi jàpp ne kàddu yu Serigne Mbaye Thiam nag dafa gën a jafeel waxtaan yi. Le Quotidien dëggal ko ne ñeent ci juróom-benn syndicat yaa ngay dëgëral ak fippu, ñaar rek di SELS ak SNELAS FC ñoo yëkkati mot d'ordre bi. Yéenekaay bi jàpp ne ministre bi ci boppam moo indi confusion, lëndëmal xel yi. Le Témoin it noonee la waxee ak syndicat yañ ci tuumal ak war ba nu mujj yëkkati kàddu yi weddi. Le Soleil moom xëy doyloo kàddu yi ministre Serigne Mbaye Thiam, ndax nee na muy élémentaire gi di tout tànk yi, di moyen di secondaire yëpp, ñeent ci juróom-benn syndicat ya fa dakkal nanu seen ab grève. SAEMS, CUSEMS ñoo ca bokkul. Yéenekaay bu ànd nag lu jëm ci calendrier examen yi ne fanu ci jëm mooy ay waxtaan ngir puusaat ko ngir programme yi yegg. Les Échos ak nataalu ministre Serigne Mbaye Thiam dëggal ko ne ci réaménagement calendrier scolaire gi ci lañu jëm. Walfadjri ne lu jëm ci artu nag ak tëkkuwaate yi jëm ci jàngalekat yi, Serigne Mbaye Thiam dafay yàqi waxam rek, ndax yooyu artu du yëngal jàngalekat yi. Su wuxu seen njiital SAEMS bokk ci G6 ba tey yéenekaay bi ne su dee nguur gi ak xuppee la jógte noppi nanu ngir defante gi. Bennoo gëwoon nag ñeel G6 di jàngalekat yi, enquête xëy ne la fissure xaajatloo ba ak i syndicat yoo xamante ni ñoom grève bi ci boppam nangu nanu daal di ko tegaat ci suuf, ñu mel ni SELS, SELS A, UDEN ak SNELAS FC, ak it ñi bañ lànk ba tëdd ci naaj wa, ñu ci mel ni waa SAEMS ak CUSEMS. Observateur ne li indi nag werante gi yépp du leen lu dul kàdduy Serigne Mbaye Thiam. Dañuy des ak Observateur ak lu ñeel président Sall ak ñu ko umpale ba fii ñu ne waral mu leen di njuuy rek boobaak léegi. Observateur tàmbale ci na mu jaamaarloog Abdoulaye Wade ba ni mu géré keroog coowal parrainage 19 avril. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne moonte nag ñi mu ko séqal ci wàllu politique dañu ko mës a xeeb, dale ko ci président Abdoulaye Wade mi ko doon rey ci campagne ba ba ni mu ko daanee atum 2012, ba ci démb Idrissa Seck mi ko jàppeem ngaaka moom président mu leen di rek wan boobaak léegi ak xereñ ci wàllu politique. Yéene kaay bi dem ba méngale ko sax ak Machiavel ndaxu ñorte ak yewute gu laluwul ci benn yox-yoxi wala ngir manday politique. Observateur ñëwaat ci jaar-jaaram nag moom Macky Sall, pexe yu Abdoulaye Wade ak ñoñam tëral yépp mu ne zëmm rek, rawatina ba nu koy bàyyiloo assemblée mu lànk ba ni nu sopparñee loi ba ko fa jëlee, ak it na mu taxawee sanc partem APR ba ciy jamono sax soxnaam Marième Faye Sall foogoon ne kii dafa yëgul wala mu xam li koy yoot, waaye lépp président Sall boole kooku dal ak it ñu ne bañ a yox yoxi xam fa mu jëm rek. Ci gàttal politique bi di Yoro Dia ci Observateur jàpp ne opposition bi suñu xeebee tuutal Macky Sall dana doon njuumte gu rëy ci ñoom. Abdoul Mbaye mel ni ku koy dëggal ci Observateur, xamuñu ndax Macky Sall ko tegal ndëgg sërëx xam déet, waaye moom la mu ci leeral moom premier ministre ga fi woon mooy dafa mel ni dana ko tegal ndëgg sërëx keroog bi mu naan ci aji manifesté yi am na ku ca faatu ca dara amu ca. Mu mel ni dafa am mu ne ñu ko ko wax loo, ndax daanaka sax boobee muy def déclaration bi noppi woon na, ginnaaw si la ñu ko toggee boobee xibaar fu mu xamul ñëw wax loo ko ko. Émission Grand Jury ak RFM la ko leerale. Opposition bi nag ak coowal parrainage gi dakkagul ci Walfadjri, ñu seen ca nataal yi maître Madické Niang ak kii di professeur Issa Sall. Yéenekaay bi ne xeex bi ña nga ci organiser gi ngir loi bi bañ a doon lu nu jëmmal. La Tribune ne yoon wi des na lu bari de, donte loi boobee wote nañu ko assemblée ba noppi. Yéenekaay bi ne nguur gi mu ngi wéy di ndamu, opposition bi waajal ñaareelu mbañ gi. Forum du justiciable moom di sàkku ci président Macky Sall mu bañ a promulguer loi bi. Alioune Tine ci Le Quotidien jàpp ne li xew ci réew mi keroog 19 avril moom lu garaaw la ci Sénégal, ak jaay doole gu ca feeñ ci mbedd yi, ay jàppee tëje ak jalgati ñeel sartu réew mi, ba ci ni député yi doxalee keroog ci biir Assemblée nationale di lu ruslu lool. Alkaati yi ñoom la cloche jàpp ne nit li yépp nag ci keroog manifeste gi lu leen di dugal la ci wàllu njaay doole, ñàkk wàccoog ak yelleefu doomu aadama. Aliou Sané bokk ci Y'en a marre di ko dëggal ci Les Échos, mu ne bañ leen jàppee am na ci ñu dañ leen a futti ba nu set ba desee caleçon yi kese. Moom mu ne bi ñu koy déglu mu ngee ki mënat ñu yeew loxo ya. Police booba Fadel Barro lañ doon wër. Source a xëyee moom wér-gu yaram ci Sénégal, système bi ak wopp gi wala métit wi ko dab. Misaal gi ci l'hôpital Le Dantec, ñu ne ci 1000 agent 300 yaa qualifié, donte directeur ressources humaines DRH ba mu ngi dëngal wàllu ko ñàkk qualifié gi ba ci sax ay formation yu ni amal ci sur le tas, waaye yëf yëpp mu ne fa na ko yóbbu yeggu fa. Tambacounda, Kaffrine, Louga, Sédhiou, Kédougou, Kolda amun fa fajkat ci wàllum xol di cardiologue. Geneen misaal gi Source a joxe mooy 65 ci 168 yi ñuy faj jigéen di gynécologue ci Ndakaaru la ñu ne. Ñeenti docteur yi ci wàllu mag ñeeg paj mi yenu ci am yëpp Sénégal Ndakaaru la ñu ne. 20 ci 26 Di fajkati gët yi ba tey ci capital bi Ndakaaru. Wàllu làmb, guy gi moom gën a ba xel wér gu yaramam, bàyyi na protéine yim daa jël, mu ne ci laas la ko xamle, ndax loolee moo naroon yàq carrière am. Diggam nag ak Siteu, sunu lamb jàpp ne tàng na xat yëf yi ak guy gi xamle ni jàmbaar dawul, daa wuti woon doole. Siteu ne ko bu keroogee combat bi man maay doon kii diriger. Luc Nicolaï moom ci Observateur ba tey, lu ñeel wàllu làmb la mu ci xamle ak a leeral mooy kenn ki am mëninu taxawal organiser combat revanche Modou Lo Balla Gaye 2.